Leen cuuraay Abi Produit Cissé Global Service ñu leen di may kooru Baye Masseyni. Képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool, taaru, jekk, teg ci nag am teint bu mucc ayib, dawal gaaw nga dem fa nga xamante ne moom mooy ci Abi Produit. Abi Produit di jaay ay diw yaram yu baax, moo xam nga nekk teint marron, teint noir wala sax nga nekk teint clair. Dawal gaaw dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Abi Produit. Boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ne dafa méngoo ak sa yaram. Yow mi nga xamante ne da nga doon xeesal ba xeesalatoo, sa yaram cere yàqu, amoo foo jëm, dawal gaaw nga xooli Abi Produit. Boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nes. Nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la, moo xam raw xeer ak bépp xeetu cheveux, demal nga seeti Abi Produit. Boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes nes yi, képp ku la gis daal di lay sopp. Abi Produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ. Abi Produit ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay, janoog lycée Seydina Limamou Laye. Boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09, 77 352 38 09. Produit soxlaatu leen di wër benn yoon, gisal nañu leen. Yow mii di jigéen di ma déglu, nga bëgg lu baax, bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24, dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen Cuuraay. Adresse bi benn kott la. Boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib, fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la, waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la, da nga koy branché, xet gi di génnee fépp ci biir kër gi. Faleen Cuuraay yemu ca, boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa. Faleen Cuuraay adresse bi fenn kott la. Yaa ngi toog di ma déglu, bëgg jot ci seen ay produits, gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80, 629 16 80, wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay. Boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la.
Falen cuuraay daal moo meilleur kay.
Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay, di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib. Yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone à tablette, frigo, ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable, dawal gaaw ci Cissé Global Service. Boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la, maanaam dafa ànd ak jamono. Cissé Global Service yemuñu ca, bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaa. Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent, di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet, képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté. Ngir nga jot leen, wooteel ci 78 ak 485 60 03.
Voilà, pour écrire. Noo def? Waaw, naka?
Comment vous allez? Ma jàmm.
Jàmm la rek. Xam nga fan yii dama organiser combat bu mag si koñ bi.
Yow yaa organisé combat bu mag ci biir koñ bi?
Waaw, maa organiser combat bu mag si koñ bi. Ma bëggoon nag, comme que dañu ni yow mi macha Allah da nga xarañ si affaire sécurité, ma bëggoon nga wutal ma sécurité bu bëri ndax koñ bi, ndax lamb ji lambu tension la.
Avant sécurité, autorisation d'abord.
Am naa ko, moom laa njëkk a def.
Dem nga police?
Dem naa fa.
Préfecture?
Dem naa fa, hôpital sax dem naa fa.
Kon baax na, mais combat bi diggante kan ak kan la?
Kii Baye Ma Seyni ak Baye Ngoñ.
Baye Ma Seyni, Baye Ngoñ, ah, mooy ñaari pa almasa yi. Combat almasa lay doon, combat almasa lay doon.
Voilà, combat almasa lay doon.
Ah, combat boobu dina neex.
Yow daal loolu laa bëgg daal nga gérer ma ko ndax combat bi combat tension la.
Incha Allah. Léegi man Dinaa woo le commissaire.
Ma bëggoon nag nga doxal ma lool. Waaw.
Xam naa bu jour boobu sax mu jéem la gënal 10 ba 15 policiers.
Moom koy lu mu gën a bëri rek Nga jàppal ma si ndax combat bi moom combat bi combattation dégg.
Na sa xel daal, je verrai personnellement.
Incha allah. Ok.
Incha allah. Allez, merci beaucoup.
Ok.
Loolu kese la woon.
Waaw, loolu kese la woon te beneen yoon bu may wax tey yow del sukk, dégg nga, lii dafa métti trop si man, dégg nga.
Allez, c'est bien. Bu ma ko yóbboo prison sax, Rebeuss sax du day sonn, day métti ci moom. Ay ma say ñëw na tey mu bégal.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a ñëw si Habib, nu mu tuddati, Habib produit mi, yéen ñi jóge côté Pikine gi, da ngay ñëw ba si lycée Limamou Laye bi, nga wàcc yéeg ba mel ni kuy dem marché Ndiarème, porte Limamou Laye bi boobu ngay topp nag.
Produit.
Boo ñëwee fii, boo laajee Habib produit, ñu won la boutique bi. Yow mi jóge nag côté Yombol gi, are jàkka ji ngay wàcc, topp tali boobu noonu nga dugg, foo laajte Habib produit ñu won la ko. Ñi nga xamante ne ñoo nekk Touba, si garage bu bees bi foofu ngay ñëw, si wetu station Oryx bi, station Oryx bi foofu ngay ñëw.
Oryx bi waaye.
Boo ñëwee ñu won la boutique bi, lépp loo fi soxla am na fi. Même numéro bi nga yor nii mooy jot bu Touba.
Xam nga, déedéet, am na yeneen numéro yoo xamante ne boo fa wootee mën ngaa jot waa Touba.
Ban la bi nga pour bi nga xamante ne bu ma ko wootee Touba ma jot ko, ndax man sama ndey mi ngi Bawol.
Dëgg la,
Mi ngi Bawol, te bu dee foofu dootuma yónnee, damay bàyyi rek mu dem jën foofu, ma jox ko numéro téléphone bi mu venir ko foofu.
dëgg la,
Te loo si xamul, bagage yi am fii moo am fee.
waaye kese.
Bagage yi am fii moo am fee. Jox ko numéro bi.
Yeah.
Jël sa numéro bi nekk Touba, mën nga ko jël ci 77 352 38 09.
Waaw. 77 352 38 09.
Waaw, numéro boobu boo ci wootee mën ngaa jot waa Touba.
Waaw.
Ma ñam na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Ay, alhamdulilah.
Ça va. Tubaarkàlla.
Ana nit ki yegg seegu ki ñu woolu?
Ban nit? Ku nu woo la kan la? Yow dañ laa woo. Man ñu woom. Lijjanti ko la woo rek. Man lijjanti ko ma woo rek. Ñàkk fayda ba tey.
Baax na,
Li ma gën a bañ paa boo xam ne day wër kër jàmm rek di wata wata yi.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
ah, jaar naa.
Voilà, ñëw ngeen. Ñu ngi si jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bu ma rëy ma ñëw ma ñëw.
Barikal.
Mais ma jóg, mais ma jóg, mais ma jóg.
Alhamdulilah. Yow bul tig sumi sama tubéy ji.
Naqari nga deret trop yow tamit nag.
Na ngeen def?
Ah,
Sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
voilà.
Waaw.
Maa leen woolu woon. Ndax bëggoon naa leen ko woo kër ga sax. Mais soxna si daa am réunion de famille. Te xam nga rek coowul jigéen affaire yooyu noonu.
Fii baax na, fii baax na, fii baax na.
Xam nga mu ne woon naa leen fii, xam naa bu ñuy signé contrat bi incha allah foofu mooy dàq na foofu ëpp sutura. Léegi lu ko tax a jóg mooy làmb ji. Waaw, yi ngeen làmb ji defe naa. Te làmb ji commencé na am ampleur.
Waaw.
Te yéen ñi dama leen bëgg a wutal liggéey.
Ya.
Ah, daf nga lu baax,
Waaw. Daggaleel contrat di leen fay weer bu ne.
daf nga lu baax.
Yow looy liggéey?
Taxawaal.
Courtier laa.
Taxawaal doo nga liggéey.
Courtier.
Waaw.
Yow?
Manama ñam. Fu ne laay ñam. Koñ bépp damay ñam. Ma ñam a ngi nii. Les rois da ñam.
Waaw, baax, léegi ñamal combat bi. Léegi nag lenn la, maanaam combat lu mu gënee am ampleur, lu mu gënee siiwee, lu mu gënee yaatoo, ku si nekk ma daggal la salaire.
Bañ a ñam. Jeex na.
Loolu kese la.
Ñam naa combat bi.
Waaw.
Koñ bépp laa koy ñam. Fu ne laa ñam. Manama ñam baay dëkk bu ma dem ñam. Dinaa ñam combat ba nga xam ne ñam naa ko. Waaw.
Loolu daal boo ko defee jeex na, sa salaire dina taxaw.
Buur, maa ngi jéggalu ci kàddu yi ma lay dog.
Waaw.
Gis nga combat bi, na sa xel dal.
Waaw. Waaw.
Man Mor mii, ku ma xamul dégg nga ma.
Waaw.
États-Unis, France, Belgique, Allemagne, Suisse, ñoom ñëpp dinañ ñëw seetaan ci combat bi. Gis nga lu jëm ci wàllu sponsor, ñoom ñëpp dinañ ñëw ci combat bi.
Mu leen.
Ñu fas yéene jàkkaarloo ak sama mbër man,
Day kàcc.
Jeex na, man loolu laa bëgg daal.
ndax man dama am sama mbër, wóolu ko, doole ko.
Koy sama kan mooy sa mbër?
Waaw, def leen nag, waaye def leen ci waa xaaral xaaral waa xaaral xaaral.
Kan mooy sa mbër? Yow sama daa xam dara. Sama daa xam dara.
Wuy leen
Nga xam ne
Tubaab bi moromam naar rek.
ma, wuy leen ma, waaw, wuy leen ma, wuy leen ma, wuy leen ma. Lii laa si bëggoon nag, combat baa ngi doog a neex.
Yow na sa xel dal.
Waaw.
Yow na sa xel dal.
Waaye jugal fi yow.
Yow
Xam nga ne tubaab bi moromam naar rek.
yow boo ma yebee, lii tax nga yeb ma, lii tax nga yeb ma.
Tubaab bi moromam naar rek. Tubaab bi moromam naar rek.
Yow bi ngay jógee dëkk ba di ñëw, amoo fenn foo dal.
Tubaab bi morom naar. Waaw.
Man maa la dalal.
Ye wax nga ko.
Yow amoo ngor. Bu amoon ngor waroo jàkkaarloog man naan da ngay defanteeg man, wala ngay dem di bokk ci ginnaaw keneen mu lay yebal ngay ñëw di ma xeex.
Waaye koo xam bala yarat ak bu la yorate amul lu mu la jox bay njariñ la am, bay njariñ am.
Ban njëriñ, ban njëriñ? Yow maa lay jox ngay lekk, di la jox ngay naan.
Waaye jugal fi njaay mbana kan.
Yow doo gàtt nga naan ma lan. Yow sama mbër dina dóor sa mbër, dinaa la.
Yow mii di jigéen di ma déglu, nga bëgg lu baax, bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24, dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen Cuuraay. Adresse bi benn kott la. Boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib, fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la, waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la, da nga koy branché, xet gi di génnee fépp ci biir kër gi. Faleen Cuuraay yemu ca, boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa. Faleen Cuuraay, adresse bi fenn kott la. Yaa ngi toog di ma déglu, bëgg jot ci seen ay produits, gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80, 629 16 80, wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay. Boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la.
Falen Cuuraay daal moo meilleur kay.
Koor la ñuy waaj. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Baye Massey ñëw na tey mu bégal leen. Ramadan ci Baye Massey, woor ci Baye Massey, Ramadan ci Baye Massey, woor ci Baye Massey. Boo wooree ba ngoon balaa ngay ndogu da ngaa war a wóoral.